السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mbokk julli di, ginnaaw buñ sante Borom bi subhaanahu wa taala, ñaanal jàmm ak xéewal ak mucc sunu yonente Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñoo ngi nuyu mboolem jullit yi nii déglu fun mën a nekk ci àdduna bi, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mu defal nu jàmmi biir ak biti, waaye mu yërëmal nu sunuy way dawlu, fajal nu sunuy way feebar. Ginnaaw loolu, mbokk yi, li xew ci jamono tey, kenn ku nekk yaa ngi koy gis di ko dégg, muy balaa boo xamante ni wàcc na, te li ko wàcce du lenn lu dul Borom bi subhaanahu wa taala. La tax mooy li nga xamante ni nii mbindeef yi toggoo nan ko ci ay jëf yoo xamante ni nii jàdd na yoon, Yàlla di leen wan lenn ci dooleem pour ñu teguwaat ci yoon woowu. Lii nag mooy sunnay Borom bi subhaanahu wa taala ci kaw suuf, ngir ni ña fi jiitu woon ci ay xeet jaar fi, bari waa na ñoo xam ne Borom bi subhaanahu wa taala alak na leen, te la tax mu alak leen du lenn lu dul ay bakkaar yu nekkoon ak mooy Yàlla gu metti ak weddi seeni yonent. Jamono ji nag, xeet wi amul lu xeet yi nu jiitu woon nekke woon ci ay mbonte lu dul ñonge ca. Kon bu nu Yàlla indalee lii, war nañ koo xam ni kat li tax mu ñëw du lenn lu dul jëf yi nga xamante yi nii ñun jëf nañ. Gannaaw bu mu ñëwee, wax ji di bari lool. Li nu war nag ñun jullit yépp mooy tuubaat, dellu ci Borom bi subhaanahu wa taala, ndax kat Yàlla mi nga xam ni moo wàcce balaa bi ngir nattu nu, xool nu ba xam dinañ dellu ci moom wala duñ dellu ci moom. Kon jaadu na jullit bi tuub, yeesalaat tuubam bu baax a baax. Kenn ku nekk xool sa digganteeg sa boroom, xam ni kat tooñ yi bëri na, tooñ yi guddi yeeg yu bëccëg yi, yu nëbb yeeg yu feeñ yi, yi ngay gis wala yi ngay dégg, mbaa yi nga xam ni sax danga koy jëf. Ñu ànd loolu yépp ñu tuub ko, dellu ci Borom bi subhaanahu wa taala, ndax kat xëy na Borom bi rus nu ba yëkkati loolu. Mbokk jullit yi day, ab jullit li ko war mooy tout le temps muy dellu ci boroomam subhaanahu wa taala. Lum dund gi metti metti, lu natt yi metti metti, ñu xam ni Yàlla moomu nga xamante ni kat moo wàcce nattu yi, buñ tuubee dellu ci moom, dina nu jéggal. Borom bi subhaanahu wa taala nee na: yéen ñi gëm Yàlla kat, tuub leen dellu ci moom tuub gu rafet. Yaa ayyuha alladina amanu.